Salaamaaleykum waa mbokk Étoile TV Sénégal, nuyu nañ leen, jaajëfal leen bu baax a baax a baax. Waaw, comme ni ñu koy gisee, ñu koy defee saa su nekk, ñu ngi woon Tivaouane ci gàmmu bi nga xamante ni mooy gàmmu Tivaouane. Tey jóge nañ Tivaouane, ñu ngi fii nga xamante ni mooy Ndiassane. Te ku dégg Ndiassane xam ne fii mooy dëkk Cheikh Bou Kounta, ku dégg Ndiassane xam ne fii mooy dëkk bu Cheikh bu Diop. Te Ndiassane ku ne xam na ni bu ñu gàmmoo Tivaouane ba pare rek, après fi nga xamante ne mooy Ndiassane la ñuy ñëw. Lépp loo xam ni gàmmu gi da koy doxee, wàllum gàmmu gi, wàllum ambiance bi, ñi nga xamante ne mooy ci marché bi. Te kenn du tudd gàmmu te tuddoo ci nga xamante ne mooy jaaykat yi. Tey nag ñu ngi fii nga xam ne mooy marché Ndiassane. Ñu ngi nii, jaaykat yaa ngi nii. Léegi dañuy dugg ci ñoom, laaj leen nan lañ gisee gàmmu gi ak nan la affaire di déroulé. Kon damay xaar sama caméraman Murit, yow mi nga xam ne kii nga topp ma, su ko defee ma laaj gars yi. Asalaamaaleykum gars yi, maa ngi leen di nuyu waay bu baax, waay di leen siyaar. Sëñ bi moom ba yaa ngi si jàmm bu baax?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Étoile TV, ku xam Étoile xam ni Étoile ci wàllum social lay dox. Wàllu tey ñu ñëw fi, déplacé wu ñëw ba xam ne mooy Ndiassane, ñu fekk la fi. Avant tout d'abord damay la bàyyi nga présenté wu.
Ma ko baal nag, dama déggul wolof bu baax nag.
Waaw, mais da ngay jéem rek. Waaw, xool caméra bi.
Ay, ëpp naa def, dama ñaaw.
Foo jógee?
Man Dakar laa jóge.
Dakar nga jóge. Kañ nga fi ñëw?
Ñëw naa fi depuis ajuma ci suba.
Ajuma ci suba.
Waaw.
D'accord. Yàgg nga ñëw Ndiassane wala bi yoon mooy sa première fois nga xamante ni ñëw nga Ndiassane?
Non, yàgg naa ñëw Ndiassane nag, depuis 2014 ah laay ñëw Ndiassane moom. Waaw.
Chaque gàmmu da ngay ñëw?
Waaw, chaque gàmmu moom dama fay ñëw moom, yàgg fi lool nag. Waaw.
D'après li nga xamante ni mooy Covid bi, Tivaouane deful gàmmu, mais ku ne xam na ni gars yi ñu bëri Tivaouane lañ daan jóge, après daal di ñëw fii, ak jaaykat ak jaay beeg yooyu ak corona beeg yooyu, noo dundee loolu?
Wax dëgg foofu moom sama wax moom du fa sori moom. Waaw, naa fu am gàmmu daal dañuy jéem a dem foofu. Ñun moom ay commerçant yu ndaw lañ, fu woote daal moom dinañ la dem wuyu la. Waaw, ci njaay mi daal ci loolu la ñuy yëngu moom.
Mais comme jaay bi comme ni ko daan doxal, xam nga ñu bëri Tivaouane lañ daan jógee, après ñu daal di ñëw fii, comme ci waa ba tey ci wàllum njaay bi, mais ak corona beeg yooyu, est-ce que am na lu changement wala ba tey li ngeen daan jaay rek ngeen di jaay, amul benn changement boo xam ne am na ci?
Ah, wax dëgg sama côté moom amul changement moom. Lam même Tiwaawoon noonu sax course ba woote demoon naa fa.
Ah, demoon nga fa?
Waaw, demoon naa course ba, wax dëgg macha Allah. Waaw, jot nañ foofu daal suñu wërsëg. Waaw.
Gàmmu Tivaouane, gàmmu Ndiassane di suba incha Allah, est-ce que affaire yi mi ngi dox wala doxagul carrément ak clients yi, est-ce que ñu ngi ñëw?
Waaw, macha Allah, ñu ngi ñëw ndànk ndànk de. Waaw, fi ni daal moom lal nañ bagage yi daal di leen xaar. Waaw, am nañu rafet daal. Waaw.
Lan lan ngay jaay?
Man ay rob laay jaay, ay pensab, ay kol, ay maxande. Waaw, loolu yëpp moom am na fi moom. Waaw.
Est-ce que prix bi comme fi ngeen ko bàyyi woon ngeen ko bàyyiwaat wala ren dafa yéeg puisque affaire yi dafa changé?
Non, prix bi moom benn la rek. Waaw, prix bi moom benn la rek, bu njëkk ba léegi yëpp benn la daal, benn lañ koy jaay daal, benn prix bi.
Mais clients yi moment xam nga client en général ñu bëri dañ ñuy wax naan gàmmu Ndiassane bu gàmmu gi passé la clients yi lu ëpp lu ñuy ñëw. Est-ce que ren loolu am na wala gars yi avant la ñuy ñëw?
Non, ça dépend rek ci marchandise bi ak niñ koy kiyee. Waaw, bu dee man moom, man dama fi yàgg moom, dama fi am ay weeri weer. Waaw, fii lay des moom. Naa même après gàmmu gi day bari client, après gàmmu gi it muy lool.
Kon instant yow da nga fi am un mois.
Waaw, dama koy ëppale sax. Waaw, damay nekk fii ba koor.
Parce que ñu bëri dañ leen a laaj, mais ñoom en général dañuy gàmm, bu ñu gàmmoo ba pare dañuy toogaat fii presque un, am na ñuy toog 2 mois. Kon ça veut dire que ni kon après boobu, après gàmm gi lay gën a dox affaire yi.
Waaw, après gàmmu day dox, naa gàmmu it day dox. Ça dépend daal ak marchandise bi daal. Waaw, ak li nga indi.
Jaajëfal naa la.
Waaw, jërëjëf it yow kii, yal na ngeen yokkule daal ba yëg ko. Waaw.
Lay wax ci Étoile TV?
Étoile TV, ah, xanaa ma koy ñaanal rek mu jëm ca kanam. Waaw, yal na leen Yàlla defal li gën ci yéen daal, macha Allah. Waaw, jërë ngeen jëf.
Nga xam mooy marché Ndiassane. Sëñ bi, maa ngi lay siyaar.
Siyaar naa la bu baax.
Ci loo nekk?
Sant Yàlla bu baax a baax.
Baa yaa ngi am jàmm?
Waaw, maa ngi am jàmm bu baax, alhamdulilah.
Tur bi nan la ak fan nga jóge?
Man Sëñ Modou laa tudd. Jógee Dakar, marché HLM. Marché HLM sax fa laay liggéey, waaw. Ñëwoon fii pour liggéey si. Xanaa kat depuis Magal ba léegi daal maa ngi ci àll bi, dem naa Tivaouane, jaar si fii Ndiassane. Léegi nag daanaka fii la ñuy tourné waat demaat suñu marché HLM, waaw.
Ñuy wax gàmmu Ndiassane, Yàlla nañu Yàlla may ñu fekkee ko ay at yu bëri.
Mais képp ku ni gàmmu rek ni commerçant, ndax gàmmu commerçant da cee bokk. D'après Covid bi bëri na ay changement. Tivaouane peut-être gàmm ñu bëri fa lañ daan jógee ñëw. Changement boobu noo koy dundee?
Waaw, changement bi ñu ngi ci de. Changement bi, sincèrement parler, képp koo xam ne yaa ngi commerçant moom, changement bi laal na la, parce que des fois ni ñu ko doon jaayee moo doxatul noonu, parce que yenn saa it moom même daaw sax ñu bari ñëwuñu fi, ba ci man mi ñëwuma fi parce que affaire bi moo demee woon noonu quoi. Waaw, mais ren moom ñu essayé nañu pour ñëw fii rek pour que taxale rek, parce que dañoo ñëw fii pour taxale rek. Waaw, mais changement bi moom wax dëgg fa am na fi. Covid bi moom sonal nañu trop, parce que am na ñu bari ñoo xam ne moom ñemewuñoo gën ba léegi.
Waaw,
Waaw, sonal nañu trop, waaw.
xam nga Tivaouane en général daan na leen jàppale lu bëri. Ka Tivaouane gàmmul, da nga def direct ñëw fii wala Tivaouane nga jógee ba pare door a ñëw fii?
Non, Tivaouane laa jóge de, Tivaouane laa jóge ñëw fii, waaw.
Ñaata fan nga fa def?
Tivaouane nag biñ ne course bi yaakaar naa maa ngi fa dem samedi laa fa dem. Samedi laa fa dem ba set dimanche lundi, yaakaar naa ba set dimanche lundi ñu gamo. Waaw, léegi maa ngi quitté foofu jeudi it ci ngoon. Waaw, jeudi ci ngoon laa quitté Tivaouane.
Kañ nga ñëw fii?
Waaw,
Ba place yeeg yooyu cherul rek?
place yi non, Tivaouane moom seerul, parce que fii nii fii moom seer na, parce que des fois da ngay ñëw ñu jaay la 20 000, des fois nga ñëw ñu jaay la 40 000, mais actuellement nii 50 000 la ñu jaayee fii nii nii nii.
Place 50 000 te place bii nii.
Place bi nii 50 000, 2 mètres 50. Waaw, mais nag su njaay bi doxee daal ja baax na. Waaw,
Waaw, ci njaay mi foofu laa bëggoon ñëw ak yow. Est-ce que clients yi ñu ngi ñëw à taille réelle?
fi ñu ne nii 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 nii, non, exactement, client yi moom dugg seeguñu, client yi moom dugg seeguñu fi mu ne nii. Waaw, ñëwaguñu de, affaire bi moom doxagul noonu daal.
Ñëwaguñu, affaire yi doxagul.
Waaw.
En général gars yi nee nañ am na ñu bëri ñoo xam ne bu ñu gàmmoo Ndiassane ba pare lañ fi lañ lañuy la ñuy toog fii presque ay un mois wala 2 mois jaaykat yi, ndax moment boobu la clients yi di ñëw.
Waaw, am na ñu koy def, même sama gars yi am na ñoo xam ne dañu fay des, parce que même sama copain benn ci angal bi noonu lay def, dafay yàgg trop. Mais man moom effectivement bi su passé rek damay quitter quoi, parce que Dakar laay liggéey noonu. Waaw.
Mais maximum ñaata kii nga fiy def, ñaata jour nga fiy def?
Non, ça dépend nag ci marché bi li muy laaj. Waaw, su doxee ma toog, mais su naqaree moom ay quelques jours rek, su passé damay dem sama yoon.
Bu doxee nga toog,
Waaw.
kon Yàlla na dox.
Waaw, amiin, loolu laay ñaan.
Lan ak lan ak lan ngay jaay?
Non, man nag yére xale laay jaay nii, yére xale lañ ma gën a xam nag, mais des fois su may gën ci àll bi, waaw, yére xale yi moom lañ ma xam ne. Waaw, mais des fois su may gën ci àll bi damay ci boole waale yi. Waaw, maay jaay yére xale yi ak robe yëpp. Waaw.
Ba prix bi cherul noonu rek?
Prix bi ah, am na yu seer, am na yu seerul, parce que affaire bi moom day jaxase jamono bi ñu def nekk nii moom, soo jaayee lu seer moom mooy loolu, mais da nga ciy boole waale lu seer ak yu seerul, parce que am na ñoo xam ne lu seer la ñu bëgg a jënd. Waaw, parce que robe yi nii am na yoo xam ne ñu ngi koy jaayee 4000, ak yoo xam ne ñu ngi koy jaayee 3000, ak yoo xam ne ñu ngi koy jaayee 2000, bokkuñu prix. Ensemble yi yëpp noonu la demee.
Ensemble.
Waaw, ensemble maanaam prix bi ci gën a ndaw daal 1500 la ci ensemble yi.
D'accord.
Waaw, moom lañ ci.
Sëñ bi, ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Waaw, ñu ngi lay siyaare bu baax a baax.
Looy wax ci Étoile, chaîne bi nga xamante ni mooy chaîne jamono?
Waaw, seen bi macha allah rek, macha allah rek, yal na Yàlla jëm kanam rek. Waaw, ñëpp ñi nga xam ne ñoo ci liggéey rek, lépp lu ñu bëgg rek yal na ko Yàlla defal leen loolu. Waaw, maa ngi lay sant di la gërëm.
Li nga xamante ne mooy marché Ndiassane. Sëñ bi, maa lay siyaar.
Delloo ziar.
Ci loo ne?
Maa ngi ci jàmm bu baax.
Waaye yaa ngi am jàmm?
Sant bu baax a baax.
Daa mel ni séeréer nga may nuru de.
Waaw, pire séeréer laa kay.
Foo jógee?
Man maa ngi jógee Asalem.
HLM Dakar.
Waaw.
Da ngaa ñëw fii pour jaay si?
Damaa ñëw fii pour jaay si.
Chaque année nga daan ñëw wala ren ngay door a ñëw?
Waaw, chaque année moom maa ngi fi.
Chaque année Bëri na ñu jaaykat yoo xam ne Tivaouane lañ jóge, ci ñooñu nga bokk wala da ngaa def direct ñëw fii?
Waaw. Non, man Kaolack laa demoon nag, mais Kaolack laa jóge quoi. Waaw.
Ñu xool, ñu gis ni gàmmu Ndiassane en général bu njëkk gars yi dañ daan jóge Tivaouane ñëw te bu dinañ am lu ñu fa jaay, mais ñu bëri Tivaouane ren amul, peut-être am na ñu dem, mais jaay bi demeewul noonu ak corona bi. Noo dundee loolu, ndax laal na leen yéen ñi nga xam ne yéenay jaaykat?
Waaw, non, laal nañu bu baax, ndax am na beneen temps buy am gàmmu gi buy am dañu jaar noonu Tiwaawan la ñuy njëkkee jaar nii, mais gis nga ren man nii Kaolack laa demoon ci gàmmu baay bi. Waaw, loolu moom laal nañu bu baax a baax.
Comme affaire yi ni mu daan doxee ak ren ni muy doxee, am na changement?
Waaw, am na changement, am na changement bu baax, waaw.
Mais daaw la corona bi gënoon metti, mais est-ce que ren tanewul daaw?
Waaw, non, ren moo tane, ren moo tane. Waaw, ren moo tane daaw quoi, ren moom vraiment moo tane.
Ana clients yi, ñu ngi ñëw wala des na ba tey?
Waaw, non, sant Yàlla bu baax, ñu ngi dugg si de, ñu ngi dugg si, ñu ngi am yaakaar bu baax, ñu ngi dugg si daal. Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Waaw, bëri na ñoo xam ne jaaykat yoo xam ne dañuy toog fii bu ñu gàmmoo ba pare, ndax nee nañ clients yi bu ñu gàmmoo ba pare lay ñëw. Am na ñu fi am un mois, am na ñu fi am 2 mois. Yow da ngay toog wala bu gàmm gi jeexee rek da ngay daal dem?
Waaw, non, man moom lu ma fi yàgg-yàgg ay 15 jours laa fi am.
15 jours.
Waaw, 15 jours laa fi am daal. Waaw, man moom 15 jours rek laa fi am.
Lan ngay jaay?
Man comme robe yi laay jaay.
Robe yi.
Waaw, robe importé yi quoi.
Gis nañ fi ay affaire, ay bagage xale wala yooyu tamit.
Waaw, yooyu tamit maa koy teg ci bunt bi noonu ci en attendant bagage booy yi la. Waaw.
Su ma la déggee bu baax, ay affaire ay bagage xale ngay jaay ak ay bagage jigéen.
Waaw, loolu.
Mais jigéen ñu ngi ñëw rek.
Waaw, vraiment ñu ñëw bu baax.
Ñu ngi ñëw bu baax a baax.
Waaw.
Waaw, Étoile TV looy wax ci moom, chaîne bi Étoile TV?
Étoile TV ñu leen di sant, di leen ziar, di leen rafet seen liggéey rafet na. Waaw, ñu ngi kontaan ci yéen bu baax a baax. Vraiment yàlla na fu ngeen bugg a egg, yàlla na fa Yàlla eggal leen.
Amiin.
Waaw, kontaan nañ ci yéen bu baax.
Jaajëf.
Ok, merci.
Jaajëfal naa la.
Siyaare bu baax.
Naka coono yi?
Ah, ñu ngi sant rek, ñu ngi ci liggéey bi, dama ko ñëw.
Mel ne bagage yi ngay yëgat diis na de.
Waaw, instant yi gàddu moom diis na. Waaw, diis na.
Fu noo tudd ak foo jógee?
Man Dakar laa jógee, Grand Yoff. Mor Diouf laa tudd. Mor Diouf, waaw.
Mor Diouf. Yéen marchand ambulant yi, seen liggéey li nga xamante ni mooy gàmmu gi, ndax ku nuy gàmmu commerce ci la bokk, nu ngeen koy dundee ak coono yi?
Waaw, yenn saa yi de marché bi moom ñu ngi sant Yàlla bu baax, waaye dafay ànd ak i coono yenn saa yi, ndax dëkk bi maanaam boo commencé boo nee ci njaay mi ñuy gàmm comme ni nga ko waxee ak ñuy ras dem bokkuñ. Boo ñëwee ci gàmm gi da ngay sóoraale waale foo toll, ndax am na ñoo xam ne bii dañuy gàmm si, am na ñoo xam ne dañuy def leen. Waaw, ci loolu lañ koy dundee, di ñaan Yàlla dikk ci jàmm, delluwaat ci jàmm rek. Waaw.
Ku ne xam na ni Tivaouane ren gàmmuwul, mais sëñ Moustapha amoon na gàmmu, mais sëñ Moustapha doon na gàmm foofu. Fa nga njëkkee ñëw fii wala fii nga fi wala da ngaa jógee Dakar direct pour ñëw fii?
Waaw, man de bu dee fi ma jógee, man damaa demoon Medina Baye, bu dee naa ko wax, waaw, Medina Baye, Medina Baye Niass, waaw, foofu laa demoon, foofu laa jógee dellu Dakar. Après bi ma jógee Dakar laa ñëw fii.
Ba foofu neexoon na rek.
Waaw, foofu bagage yi moom wax dëgg Yàlla jar na moom, yi ci desan bëriwul, waaw.
Ku xam jamono ji gàmm bu njëkk ak gàmmu yi wute na. Corona bi nga xamante ni mooy feebar bi nga xamante ni mi ngi ci dëkk bi, est-ce que laal na leen yéen ñi nga xamante ni yéenay marchand ambulant yi?
Waaw, kii laal nañu koy bu baax a baax, parce que njaay mi ni mu daan demee bu njëkk ak léegi am na coppeeku. Waaw, laal nañu bu baax, mais ñu ngi sant Yàlla nag, ñu ngi dem ko ñëw, mais laal nañu bu baax. Bu njëkkoon ni mu daan doxee ak léegi moom am na soppeeku bu baax, waaw.
Yow rek yaa ànd wala da ngeen a yor place wala da ngay téye, da ngay tourner rek?
Non, man rek man maa ne fi ne damay tourner rek, damay yore bagage yi ma mën a jaay nii, su ma ñëwee ñaan Yàlla njort ko di ci wër di ci wër ñëw ko ah.
Loolu métti na de. Métti na de.
Waaw, métti na moom marché boo xamee kii bi ni muy demee xam ne métti na, bu dee yow rek yaa ànd moom métti na. Waaw, mais boo dikkee da nga fi gis sa mbokki jaaykat yoo ànd ñu jóge Dakar ñëw fii, nga xamante ak ñoom, waaw.
Lan ngay jaay?
Man saag yi laay jaay, saag yi bu dee saag yi nii, yii ñii 2500 lañ koy jaayee. Bu dee inauguré yi bii 2000 lañ koy jaayee. Waaw, bii 2000. Bu dee bii nii saag élèves yi dañ koy yoraale, bii 2500 lañ koy jaayee. Bu dee bii 3000 lañ koy jaayee. Bu dee yii nii yu gën a mag yi, yii 4000.
4000.
Yii 4000. Waaw, bu dee saag odo yi ma boot nii yi 5000 lay jar.
Ah, métti na de.
Waaw. Waaw, métti na moom, waaw, waaye Client yi, waaw, ñu ngi si, waaw, client yi ñu ngi ñëw ndànk-ndànk moom.
Ba client yaa ngi ñëw rek. Yaa ngi ci gis sa bopp rek.
Ñu ngi ci soxee ko, waaw, bu baax a baax kay, ñu ngi sant Yàlla.
C'est l'essentiel, ndax lépp lu nit di def da ciy gis boppam.
Waaw, lii moom mooy suñu liggéey ñun, chaque jour lii rek la ñuy liggéey. Waaw, moom ñu ngi ci sant Yàlla bu baax a baax de. Waaw, ñu ngi ci sant.
Yaa looy tàggatoo?
Waaw, ñu ngi leen di sant bu baax, waaw, di leen gërëm, di wax ne li ngeen def tamit lu am solo la, topp jaaykat yi di nemmeeku, loolu am na solo ji, ñu ngi leen di ñaanal bu baax, Yàlla suñu borom def ci tawfeex.
Chaîne bi di Étoile TV.
Waaw, kon Yàlla suñu borom def ci chaîne bi ak yokkute Étoile TV ak yokk ba ngeen yëg ko yéen ñëpp seen bopp, barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaw, jërëjëf.
Jaajëfal naa la.
Waaw, kontaan naa bu baax.
Waaw, ba tey ñu ngi fi nga xamante ne mooy Mass Ndiaye. Baye Fall, maa lay siyaar.
Ñu ngi delloo ziar bu baax a baax.
Dafa mel ni Baye Fall nga.
Waaw, loolu dafa leer.
Maa lay siyaar bu wér a wér a wér.
Ñu ngi delloo ziar bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay bu baax nag. Day am mbégte bu baax nag ci yow.
Jaajëf.
Macha Allah.
Tur bi nan la ak foo jóge?
Jaab Baye Fall, jógee Dakar Medina, marché Tilène, waaw.
Yàgg nga fi ñëw wala yaa ngi tey mooy sa première fois nga ñëw fi nga xamante ne mooy Ndiassane?
Non, tey mooy sama quatrième fois ma fi ñëw, waaw.
Quatrième fois yëpp dafa tey chaque année da ngay ñëw.
Waaw, chaque année ma ñëw, waaw.
Lan ngay jaay?
Man ay maquillage, ay far make-up ak yooyu noonu, comme affaire jigéen rek. Man maay defar jigéen quoi, avec tissu yi nii, robe yeeg pensa beeg soie yi noonu, waaw.
Yaay xaritu jigéen ñi.
Maa xaritu jigéen ñi, waaw.
Te mën nañ la wooye Baye Fall xaritu jigéen ñi.
Baye Fall xaritu soxna yi daal ak yaay Fall yëpp. Waaw, man moom bàyyi ma kenn daal, ñëpp.
Sama xarit la ñu.
Ba yaay Fall ñu ngi ñëw rek.
Waaw, ñoo ñëw baax moom rek, ñu sant baax ñëpp ngi ñëw wax dëgg Yàlla. Ñu ngi sant baax daal, ñu ngi yëg suñu bopp, di gis suñu bopp ci liggéey bi. Xëy na xaw naa wéetagul ne, mais nag tey ji guddi ak suba rek daanaka ci liggéey di commencé. Waaw.
Ndax ku ne gàmmu, macha Allah, wax commerce, ndax commerçant yi dañoo bokk ci gàmmu gi. D'après feebar bi nga xam ne du mu ngi woon ci dëkk bi ak changement yi nga xam ne def na ko ci diggante bi ak avant, est-ce que am na changement?
Non, am na changement moom, am na changement moom. Wax dëgg ndax instant yi bu njëkk kaay bëriwoon na te instant yi wàññiku na. Ñaan suñu borom jëlee ko fi ak jàmm, ndax Sénégal moom delluwaat ci ay yitteem, ndax Sénégal baaxawul toog tëju baaxawu ko, ñëpp dañoo war a génn dox seen yite, loolu mooy doxal réew mi. Mais su ñëpp tëjoo rek daanaka affaire day taxaw ci commerçant yi, day métti ñëpp, te am ñoo xam ne seen loxo jotul ginnaaw, jotul seen ginnaaw.
Day métti surtout loolu.
Waaw.
Ci jaay bi, ci njaay mi, ba mi ngi doon dox comme ni mu daan doxee, wala am na tuuti gàllankoor boo xam def na ko ci?
Non, amoon na gàllankoor, mais nag sant rek, ndax daanaka ñi waroon a jënd suñu demee ba du ñëw mat a jënd, daanaka pour mu am gàllankoor, mais lépp nag sant rek, xam moom soo sante rek doyloo Yàlla ak sëriñ bi, daanaka lépp di daal sotti rek, te ñun moom foofu lañ nekk rek, lu méttee dañuy sant rek, xam ne suñ borom moo ko doon loolu.
Kon yaay Fall yi mën nañoo jàpp ne jamono ji ñëwaguñu.
Waaw, ñëwaguñu, mais xam naa ñoo ñëw par benn benn, ndax saasi na suba moom xaw naa wéet, mais saa yi moom ñoo ñëw ndànk-ndànk quoi, waaw.
En général, avant gàmm ak après gàmm, ban mooy gën a dox pour yéen?
Non, saa yi liggéey moom daanaka carrément suba lay démarrer jëm après gàmmu gi, ndax waa suba, ndax gan yi tey la ñu war a ñëw jënd yi jënd tuuti rek, suba ñu mën a xëy sañse, mais après suba ak ñi ñibbi ñoo jënd sarje yi yóbbaale seen waa kër, waaw.
Jaaykat dañuy gis ñu bëri bu gàmm gi passé dañ fiy toog ay un mois, ay 2 mois.
Waaw.
Est-ce que yow da ngay toog wala après bu gàmm gi jeexee rek quelques jours rek après da ngay dem?
Non, man suñu gàmmu ba bés bi des rek damay daal delluwaat Medina sans place une semaine, mais am ñoo xam ne nag fi la ñuy nekk boo am fi ay 2 mois pour Malien yi ñëw suñu ñibbi mën a jënd bagage pour yóbbaale jaay seen dëkk, ndax bii ay bagage yoo xam ne soo ko yóbboo day dox, suñu jaay boo jeexal seen jaay day jënd ci yóbbaale suñu demee jaay foofu.
Une semaine.
Moo tax gars yi toog fii ba ay 2 mois, ay 2 mois, 3 mois yooyu di xaar gars yi ñu pare, waaw.
Place yi nag ba ma fa ne woon ba tey wala gars yi dañoo yokk seen loxo?
Place comme d'habitude rek, comme fa mu nekkoon rek.
Ndax dégg naa ay place 50 000 xaw ma,
Waaw, dafay am moom 50 000 dafay am, 40 000 dafay am, mais nag moom lépp ci liggéey bi rek la bokk, ndax ku bëgg a am dara foo nga def dara.
mais loolu du metti ci seen côté?
Donc day métti moom, day métti, am na ñoo xam ne day métti ci ñoom moom, mais nag su pexe amul rek mën na ñàkk a jënd place, ndax soo ñëwee jënd place doo mën a am foolal, for nga jënd place am foolal, am loo fortaat yóbbu ci njaboot gi, noonu la fa demee, waaw.
Doo am foo lal. Noonu la fa demee. Looy wax ci li nga xamante ni mooy Étoile TV?
Étoile TV moom xanaa am mbégte bu baax ci ñoom nag, ndax li moom liggéey bu am solo la, ndax ñëw ci gàmmu gi di jël gaa yi ñuy wax ngeen ko jàllale ci réseaux sociaux yi, waaye sant nañ bu baax itam, di ñaan suñu borom gën a yokk, nga dem ba yor ay télé yi télé boo mu dem ba jàll ci fépp fii ba bitim réew, boo réew yi nga xam ne ñoo gën a kawe ci àdduna bi mu dem di fa jàll.
Amin. Fépp. Amin.
Ndax li moom mbégte lu baax, am nañ ci mbégte bu baax nag, yéen ay borom baax ngeen, sant na leen bu baax, gërëm na leen aussi.
Jaajëf.
Yaay fa tey.
Jaajëf Baye Fall.
Maa ngi nii, maa ngi si jàmm.
Tur bi nan la ak foo jóge?
Waaw, man maa ngi jógee Dakar, tudd Malick.
Malick.
Waaw.
Nga ñëw fi nga xamante ni mooy gàmmu Ndiassane. Kañ nga fi ñëw?
Man tey nag laa agsi quoi, mais ñii moom depuis 2 jours ñu ngi fi.
Tey nga ñëw.
Waaw, man tey laa ñëw.
En général daan nga ñëw wala tey yaa ngi door a ñëw?
Waaw, daan naa ñëw quoi, waaw.
Tivaouane ngay jóge ñëw wala Dakar ngay jóge direct ñëw?
Man maa ngi jógee Medina, jaari Dakar ñëw fii. Comme chaque année dañ doon ñëw, waaw, Kaolack, après ñëw fii nii tey quoi.
Waaw, mais ah Kaolack. Kon yow jaaykat yi nga xam ne ñooy jóge Kaolack ci ñooñu nga bokk.
Non, Dakar, mais dañu demoon gàmmu gi foofu, après ñu jógee foofu dellu Dakar, jógee Dakar ñëw fii nii Ndiassane quoi.
Place yi ba cherul rek?
Non, place yi moom macha Allah quoi, prix yu abordable rek lañ koy def, waaw.
Ku wax gàmmu wax commerce, ndax commerce moo gàmmu ñoo ànd. Mais gis nañ ni nga xamante ni mooy feebar bi dugg fi muy corona bi. D'après bi mu fi duggee ak léegi, est-ce que am na benn changement boo xam ne def na ko?
Ah non, ñun moom xam nga ñun ak clients yi comme ñun soriwante wuñu quoi, xam nga rek, ak même su fekkee tamit affaire yi dugg na fii dañ koy moytu et tout, mais nag foog ñuy échanger wante quoi, comprendre nga, voilà.
Comme changé ci côté jaay bi, prix, comme côté métti, comme xam nga dafa métti te bëri na loo xam ne changé na ko ci dëkk bi, comme ci wàllum njaay beeg prix yeeg yooyu, comme client yi tamit, est-ce que ñu ngi ñëw ba tey comme foofu?
Waaw, alhamdulilah, clients yi dañuy ñëw ndànk-ndànk, mais ñun moom li ñu yor presque mooy loolu, nekkul luy yokku loo xamante ne ñoom presque clients yi sax ñoo ñu gën a xam li muy jar quoi.
Fi mu yem rek la yem.
Voilà, effectivement, waaw, fa la yem, waaw.
Fi mu yem la yem. Lan lan ngay jaay?
Ñun robe yi nii la ñuy jaay, robe jigéen yi, voilà, ay sër, voilà, comme ni nga ko gisee nii rek ah.
Comme yooyu ngay jaay.
Waaw.
Kon yow daal mën naa ne yaa xaritu xale jigéen ñi.
Waa gis nga, waaw, ñu ngi leen di, ñun ñoo leen di bégal daal, waaw.
Gàmmu gi ku ne xam ne ni suba la, mais instant bi mi ngi dox wala suba lay gën a dox jour gàmmu?
Instant bii nii moom par benn benn rek la quoi, mais suba daal lañ ko gën a yaakaar incha allah. Waaw, suba ak ginnaaw suba yëpp.
En général après suba daal ak ginnaaw suba lay gën a.
Waaw, instant bi moom da ngay ñëw rek installé waale en attendant defar ba mu baax toog xaar leen quoi, mais suba daal la ñuy gën a dugg, suba ba ginnaaw suba.
Suba ba ginnaaw suba.
Waaw.
Mais prix yi comme li nga wax sànq rek, fi nga ko bàyyi woon noonu rek.
Prix yi moom changé wul quoi.
Parfois da ngeen di jékki-jékki rek di yokk di yaa ma gën a xam.
Non, xam nga loolu yenn bagage yi la sax, mais ñun moom suñu bagage moom presque mooy loolu. Clients yi ñoo ñu gën a xam sax prix yi. Su ñëwoon fii nii nga wax ko beneen prix aussi moom dalay wax li muy jar quoi, da ngay obligé jaay ko. Donc moo tax ñun en général du ñu yokk quoi, xam nga xamante nañ ñun ak ñoom. Voilà, waaw.
Yéen a bokk mbuus.
Voilà, xam nga rek comme tamit affaire yi ni mu demee mbas mi et tout genre ñun ñëpp dañuy comprendre ante. Voilà, jàppalante. Voilà, effectivement xam nañ parfois ñu bëgg mais après du demee noonu yow tamit voilà da ngay voilà effectivement waaw.
Bëri na jaaykat yoo xam ne après màgg après gàmmu dañuy toog fii, am na ñoo xam ne ñu fiy toog un mois, am na ñu fi toog 2 mois, ci ñooñu nga bokk wala yow bu gàmmu gi passé rek après da ngay daal dem?
Man bokkuma ci ñi fiy yàgg lool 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 quoi, xam nga, mais nag parfois bu jeexee nii ñu rey fii 2 jours 3 jours, après 4 jours dañuy dem. Waaw, dellu Dakar quoi.
Après ngeen dem Dakar.
Waaw.
Mais yéen en général gàmmu yu mag yi rek ay Kaolack ay Ndiassane rek ñoo leen di génnee.
Waaw, Touba, Tivaouane, Ndiassane, Kaolack, waaw.
Instant bi Dakar ngeen di dem.
Waaw, incha allah bu jeexee waaw.
Looy tàggatoo?
Waaw, xanaa di leen remercier rek, xam nga ak liggéey bi ngeen di def aussi job bu nice la quoi, parce que tamit nit bu nekkee ci dara di ci yëngu nga ñëw xam nga xool bagage yi xool ni muy dundee, parce que lépp loo gis rek am na yenn jafe-jafe quoi genre voilà. Kon lii da ciy baax, xanaa di leen ñaanal rek lii nii gën a continuer gën a avancer voilà ba mu indi lu bëri. Waaw, tamit waaw naanaan la quoi.
cadre Mooy borom gàmm gi.
Waaw, gis nga voilà moom tamit job bi nice na quoi.
Nii lañ leen ko indiloon fi nga xamante ni mooy gàmmu Ndiassane. Demoon nañu li nga xamante ni mooy Tivaouane, dugg ci marché bi wan leen li nga xamante ni mooy jaaykat yi ak jëndkat yi ak li nga xamante ni mooy gàmmu gi. Tey ñu ñëwaat fi nga xamante ni mooy Ndiassane édition 2021. Buñ jógee fii ci marché bi dañuy dem li nga xamante ni mooy ci gàmmu gi ni muy déroulé macha allah. Ngi lañ leen koy defee saa su ne te ñu ñaan Yàlla ñu fekkee ko ay at yu bëree bëree bëri. Cheikh Thiam la woon ak fi nga xamante ni mooy Étoile TV. Jaajëf.